Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Fi may njëkkee rek mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xale bi nga xamante ni génn na àdduna léegi fële ca Bignona ci manifestation yi ñu dóor ko bal. Mu mel ni jamono ji dañoo dëgmal loo xamante ni ñun sax xamuñu fu ñu jëm. Ñu dalal nag boroom kéemaan, dalal nitu Yàlla, ndax dañ naan baatin am na. Baatin bu ñu waxee am na, góor Yàlla yee tax, waaye bu ñu nee góor Yàlla dëgg, ah sama waajee tax de, muy Serigne Modou Gaynde Kéemaan mii ñu dalal tey. Borom baatin la, borom xam-xam la, waaye nitu Yàlla la, ñaankatu Yàlla la. Kurusam du laal suuf, waaye tamit kàddoom heure bu ko yëkkatee rek sénégalais dañuy xam ni kat góor Yàllaa wax dëgg. Mu daan jëf lu bari di jë, mu daan jëf lu bari di wax tuuti. Tey nag waxam lañ gën a soxla, ndax lim fi jëf Sénégal yëpp gis nañ ko. Ku soxla aajo doo dem fenn fu dul Serigne Modou Gaynde Kéemaan. Waaye nag tey dañoo soxla mu àddu jëmale ko ci feebaruk Ousmane Sonko bi, ndax gis nañ ni Ousmane Sonko boobu ba léegi nanguwuñ mu génn réew mi faju ji, te liñ ko laalal kuñ ko mës a laalal wala liquide boobu kuñ ko mës a tuur génn nga réew mi faju, lu ko mooy rek say at yi ngay dundaa dootul bari ci réew mi. Sëñ bi nan la ko gisee, war tamit ban mbóot moo am ci biir? Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan tey dinañ waxtaan ak moom ci ki nga xamante ni moom la mooy Ousmane Sonko, ci jàngat bi mu am ci sëriñ si ni nga xamante ni moom la ñuy moom lañ ko moom lañ ko moom la ñuy wax ci président Ousmane Sonko, ndax jàngat boobu la ci am. Waaye tamit génn na lu yàggul dara am lu mu wax ci diggante Ousmane Sonko ak le président Macky Sall. Dinañ ci waxtaan ak moom lu yaatoo yaatu. Waaye fi ñuy tëjee rek mooy auto gendarmerie bi nga xamante ni démb gis nañ mu këpp. Est-ce que baatin mën na loolu? Est-ce que baatin waa sax duma wax lépp, damay bàyyi sëñ Modou Gaynde Kéemaan, borom Kéemaan, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi bismillah.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana la. Maa ngi nuyu àdduna bi yëpp, fépp foo xam ne soppee Sëriñ Modou Gaynde borom Kéemaan mi ngi fa toog di teewlu. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziyaara, di ko jox wàcc waayam. Lamine, maa ngi ndokkeel àdduna bi yëpp.
Ndeysaan.
Ci xew-xew yi nga xam ne jot na fi jaar. Muy ziyaara Léona Niassène bi nga xam ne jot na fi jaar, ak daaka bi nga xam ne jot na fi jaar. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari.
Amiin waay.
Di jéggalu bu baax a baax a baax a baax kullu kuy doomu Saalum, rawatina waa Léona Niassène, ci ziyaara bii nga xam ne invité d'honneur laa woon ci. Sama benn xarit, suma wëllëre, suma soppe, am ku am taxawaay ci réew mi.
Ndeysaan.
Joxoon ma invitation pour ma waroon dem. Waaye ma amoon ngànt boo xam ne moo ma tere woon a dem. Maa ngi profité depuis boobu ba léegi amoon occasion génn. Kon maa ngi profité di jégalu képp koo xam ne yaa ngi mi doon xaar ci jour ziyaara bi te gisoo ma.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Lamine, gannaaw loolu maa ngi ndokkeel kullu koo xam ne ci jàngu bi nga bokk. Ci ñoom ñi ngi seen weeru koor. Ren dañuy woorandoo, xam nga ñun danañ laalandoo ay jour.
Dañuy laalandoo.
Maa ngi leen di ndokkeel, di leen wax ne di féddale sama kóllëre, sama diggante man ak ñoom, parce que ñoom dama ci bari ay xarit.
Ndeysaan.
Naka noonu laay barastikoo si waa ahlu rasul, waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne ñoom it ñu ngi fuglu suñ koor gi. Maa ngi ndokkeel ñëpp ci koor gi, di wax ne Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye Yàlla nañ ci génn ak alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw loolu daal moo doon introduction bi, loolu moo doon nuyoo bi, Lamine.
Macha Allah, sëñ bi am na solo, waaye lu yàggul dara dañ fi ñëwoon waxtaanu 100% actualité. Sénégalais kontaan ci lool, waaye am na ñoo xamante ni dañoo jaar ci suuf ne ma sëñ bi boo demee wala boo dematee ci sëñ bi faaw nga waxtaan ak moom ci xam-xam, ndax sëriñ bi, ah sëñ bi noir fi nga maye tey de, sëñ bi daal sama PDG bi. Macha Allah, verre yi rafet na, waaye dama bëgg a dikk ci seet. Sëñ bi seetatoo de, da ngay gis toog ak nit wax ko loo xamante ni ba wax ko bés bi mu judd, man fii laa ko gisee.
Waaw Lamine, gannaaw biñ sante Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Man damaa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne yàgg naa wax ni ko xam ku bañ ma xam li nga dent sa ron lal, bul ma seetloo. Yàlla fay maye, mayam yi fa yaatu te man fu ma may. Man faa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne kaa ñu xeex moo ñu gënal kaa ñu lekk. Lamine.
Nit ñi nañu bàyyi seen caaxaan yi.
Waaw.
Te xam ne saalum saalum yi fu ñu nekkoon démb ak barki démb, ñi ngi fa ba léegi.
Waaw.
Gis nga man li nga may wax, li nga may gis nii. Jaam laa si jaam Yàlla yi nga xam ne.
Ndeysaan.
Doom yi nga xam ne moom laa meññ, maanaam sama njaboot gu ndaw gi nga xam ne ñoom laa meññ. Ñoo jógee suma gaño gi. Ñooy tax sax may léegi may sóoraale yenn yi. Mais am na si yenn si gàllaaju xeex yoo xam ne bu la si nit ñi poussé ba nga génnee ko, am na ay arsenal yoo xam ne boo ko génnee, xajut sax ci dëkk, waxatuma la ak ci réew.
Ndax am na
Bari na doomu aadama yoo xam ne xam nga gisatoo leen fi ci àdduna.
Waaw.
Bari na doomu aadama yoo xam ne fañ nekk mënatuñ faa ñëw. Bari na doomu aadama yoo xam ne mënatuñu wax. Bari na doomu aadama yoo xam ne fàtt nañ luñ njëkkee. Lu ci bari jonjante bi ñuy jonjante ak sëriñ yi moo leen koy yóbbee.
La ilaha illallah.
Yenn si sëriñ si, boo jonjante ak ñoom mën nga mucc.
Waaw.
Mais man, Saalum Saalum pur sang la. Ku ma xuri, ku ma wokk ma xuri la. Soo ma xuree ma màtt la. Ndax màtt borom bañ reewaange la.
Waaw.
Gis nga dóore ab dëkk la woon. Fayu moo ko tas. Duñ tooñ, duñ dimbale kuy tooñ. Waaye ku ñu xuruñu matt la. Barke alxuraanu karim, ku bëgg a torox nag dugal ci suma ay 18, ku ci dugg doo ci génn.
La ilaha.
Yàlla fay maye te maye mi fay yaatu. Faa mën a seet piir. Képp koo xam ne mus naa jëflante ak yow. Bu fekkoon ne sax émission bi am na ubbi téléphone. Bu ñu wootee danañ la wax ne la kooku toog li muy wax xaqiiqa la. Man seetal naa nit mu defee façon bu nekk. Bu nekk laa wax. Yàggut, xaw ma démb, xaw ma barki démb, maa ngi woon tournage, am ku may jëflanteeg. Bi ma waxee ba pare, li ma njëkk a wax mooy: sëñ bi, yow lu tax doonoo milliardaire ci wàllu ñaan moo ma jaaxal.
Waaw.
Ma ne ko lu tax? Ma ne ko maa ngi sant Yàlla de pourtant. Mi ne ma waaw, mais da nga waroon a bokk ci nit ñi nga xam ne dañoo doon ay multi milliardaire ci wàllu yi ngay def, parce que ku la ko dàq amut.
Waaw.
Li nga ma wax nit musuma ko wax ci àdduna.
La ilaha illallah.
Yàlla fay maye. Faa mën a seet piir ku bañ ma gis li nga denc ci sa ron lal wala nga xam looy nëbb, bul ma seetloo. Foofu nag ma profité rek leeral ci dara.
Waaw.
Seet googu nga wax. Man bala maa def dara loolu laay njëkk a def. Bala maa liggéey dara ci àdduna damay seet.
Waaw.
Xamut kenn ku mën a jëflanteeg man te nangu woo ma seetal la ma jëflanteeg yow, xamut. Koo mën a doon ci àdduna, bala ma laa liggéeyal dama lay seetal. Ku buggul ma seetal la duñ jëflante.
Laa ilaha illallah. Yàlla maye na, waaye am na loo xamante ni ca maam Yàlla da nga ni doomu Saalum Saalum nga di Saalum Saalum dëgg, te Saalum ku ko xam-xam ne dañoo mën a samp nit, waaye samp googu noonu nga jëlee Saalum indi ko ba foo mënti dem, ba nit sax da lay wax aajoom fa nga toog nga samp ko mu yëg li muy yëg.
Lamine, man li ma falak folli bari na résidence yoo xam ne maa ngi ko dëkkee, maa ngi ko moom, yenn yi maa ngi ko luyee, yenn yi maa ngi ko dëkkee.
Waaw.
Yoo xam ne yi ma ko amee yëpp ci ay jëflantin ak jaam Yàlla yi, jëflantin bu rafet rek ci laa ko am.
Laa ilaha illallah.
Mus nañ ma laaj, je pense que en 2019 la woon. Am kilifa bu mag moom musa wax loolu ne ma ndax président Macky Sall boo toogoon ak moom, ma ne ko lu raw président Macky Sall. Ànd ak xeebu ma ko ndax li ko Yàlla may cër la.
Waaw.
Te moom mooy président de tous les Sénégalais. Ñi ma miin ñëpp xam nañ ne musuma wax sax Macky Sall man.
Waaw.
Ñi xam sama communication dëgg, xam nañ ne musuma ko sàllalu, man du ma sàllalu kilifa. Su ma ko waxut président Macky Sall rek nee naa ko son excellence. Mais maa ngi toog ak ñu ko ëpp, ñu jiite lu raw li mu jiite moom.
Waaw.
Man damay fal di folli, di samp di sempi.
Waaw waaw.
Am na suñ benn mag mu baax moo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko aljana, fii la nekkoon. Yoroon benn prise am. Daan na wax ne man prise bi maa ko yor, maa ngi dëkk sàngam.
Waaw.
Ku ma neex ma branché la nga tàkk, ku ma neex nga ma débranché la. Man foofu laa toll.
Waaw waaw.
Ku bëgg ma, ku bëgg samp.
Sénégal
suñu Yàlla boolee ma jaarale la fi may jaarale ñëpp, fa ma jaarale ñama samp.
Waaw waaw.
Waaye nag, problème dafa am foofu, Lamine. Waaw, bu rëy sax.
Moo di?
Fa xam ñaan goo xam ne faa ko ñaanoon te Yàlla fa ko nangu.
Waaw.
Mooy ku ne moo bëgg a jëflanteeg man, waaye du ñëpp a mën a jëflanteeg man.
Lu wér.
Xam na doomu aadama yoo xam ne lu hëpp 3 at ba 4 ñu ngi déggante ak man téléphone.
Ndeysaan.
Ñu ngi yor sama numéro, maa ngi yor seen numéro. Ñu ngi vi samay statut wel wel H24. Mais la ñuy xam ne moom lañ war a jëflante ma ak ñoom, la ma leen laaj. Am nañ ko de.
Waaw.
Waaye xamuñ lan moo leen téye ba munuñ ma koo jox.
Ndeysaan.
Foofu la sew-sew bi nekk. Mais képp koo xam ne Yàlla dimbale na la nga bokk ci jaam Yàlla yi nga xam ne war naa jëflante ak yow. Suñu jëflante nga am résultat. Man dafa xaraam ci man may jëflante ku dul am résultat.
Waaw waaw.
Dafa xaraam ci man, comme maanaam ñi ngi mel ni ay liñ naan la lekk bii dafa xaraam, bii dafa dagan.
Waaw.
Noonu la xaraamee ci man may jëflante koo xam ne li nga bëgg, li nga bëgg doo ko xam.
Ndaxte gis
Loolu never, li anglais bi naan never. Munul nekk te du musa mën a nekk ci àdduna. Ñun ay saalum saalum lañ. Gis nga Nouvel ordre mondial bi, maanaam digital bi, moo yàq àdduna bi de. Donte kon defar na ko. Mais moo yàq àdduna bi. Parce que moo tax ñun Saalum Saalum yi ñu ñuy gis dañuy affronter, dañuy ñeme.
Ci lu bari.
Mais bu njëkkoon, bu ñu waxee ren bala ñoo waxati déwén. Te ku fi soxla maa mën buy def ci wàllu ñaan wala ku lay dimbali, Saalum ngay jëm.
Saalum nga jëm de.
Bari na ci gëstukat yoo xam ne sax dañuy toog ci télé yi di def ñuy gis man résultat lool, mais seeni wëllëre ak kayfiyaat yooyu fi ñu koy jëlee Saalum la. Bari na ci chroniqueur yooyu dégg ñuy wax fii. Boo del man maa la yebal tey. Bu ñuy defati émission da leen seetaan, da ngay dëgg ñu nuyu ay Saalum Saalum. Waa léegi ñun ñu fi juddoo, yaroo fi, màggee fi ba toll nii ñu toll nag. Mus naa wax ci benn émission ma ne ku la tànk, lam la tànk, xam na lam ci dese. Maanaam da ngaa nekk yaayu seex. Ñëw di tànku, tànku mooy genre yalwaan. Comme ni ki ñu yor seex xam nañ li may wax. Nga ñëw kër sëñ Modou, mu tibb benn kiiwu ceeb, kopp ceeb jox la. Waaw, léegi sëñ Modou ñaata kopp ceeb la dese?
Laa ilaha illallah, ak ñaata la ko jox sax ba faa ngay ñëw.
Noonu la demee. Léegi nag bari na ci ñoo xam ne xam nañu ne mbir yi mi ngi fii Saalum, rawatina kër Samba Raxi Njóobin gii. Bari na si ñoo xam ne xam nañ ko. Waaye fañ xañaan, fañ yaakaar ne lépp loo xam ne tey ñi ngi koy jëflanteeg doomu aadama, buñ ci jiitalee Saalum ñàkk. Te bari na si ñoo xam ne li ñuy root, fañ koy rootee ak lañ koy sottee, Saalum lañ ko rootee.
Laa ilaha illallah. Sëriñ Modou Gaynde Kéemaan mi ngi nii, à chaque fois bu ñuy waxtaan ak moom dañuy sawar, ndax xam-xam lay wax, ndax borom xam-xam la, waaye tamit nitu Yàlla la boo xamante ni ku wàcce boppam la, ku modeste. Nee na ni dafa xaraam muy jëflanteeg nit koo xam ne du am résultat. Dëgg la, dañ koy seede, ndax képp koo xamante ni jëflante nga ak moom rek, bu Yàlla amalee ngeen jëflante, ah, di nga xamante ni gaynde nga laal, waaye di nga xamante ni borom kéemaan dëgg nga laal. Lu yàggul dara da ngaa génnoon daal di wax ni diggante président Ousmane Sonko ak son excellence monsieur Macky Sall lënt lënt da caa am. May laaj nag ba xam Serigne Modou Gaynde mi ngi lëndëm ba léegi, wala leer na, wala leer na sa bopp, wala sëñ bi, ndax yow say information, ndax da ngay li yi nga yor bokkul ak yi ñu yor ñun.
Bon. Pour rectifier sa question bi tuuti rek. Comme gars yi dañoo yor liste, en même temps dañuy defar chambre bi ba pare doog laa convoqué, te les gars yi sax yaakaar naa convoqué tuñ. Dañ lay enlever. Pour rectifier la, waxuma la dafa am lënt-lënt, dama ni dafa am lu ma ci lënt man. Man loolu nag man la engagé. Te bu ma borom xel yi dégloo rek, danañu xam ne li may wax nii man am naa fu ma ko teg.
Waaw waaw.
Ndax laysa al ilmu fi kutubi wa dafatiri, innamal ilmu fi sudur rijaali. Gis nga, xam-xam dëgg nekkul ci ay dafatir. Dafatir boo ko déggee mooy ay kayit, ay papier, ay boobu mooy loolu mooy dafatir. Mais xam-xam bu sell, bu wér, bu wóor mi ngi ci dënn góor Yàlla yi. Sama buntu nekk kër Sambaraxi, loolu laa fa bindi: laysa al ilmu fi kutubi wa dafatiri, waaye innamal ilmu fi sudur rijaali. Li tax ma wax ne dafa am lu ma ci lënt man. Man la engagé. Wax naa la sa émission bi passé, ma ne la dama gis keroog bi ñuy toj oto bi. Tojaguñ oto bi te man am naa information bi. Biñ koy toj, président Ousmane Sonko rafut. Am na nag ñu ko waxee neneen. Am na ñu ne noo fitam moo dëgër, moo waral rafut, moo waral deful dara. D'accord naa. Waaye man sama liir bu ndaw bu juddu barki dee moo njaay. Bu commencé dem ba commencé gis, ñëpp xam nañ ne boo ko defee nii sa baaraam nii ci bëtam yi, mu raf. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ñaareelu jàngat bi nga xam ne am na tout récemment nii ma koy def, mooy seetlu leen bu njëkkoon. Président Ousmane Sonko, man du ma dañ di ko wax président Ousmane Sonko. Li tax mooy man du ma sàllalu kilifa.
Kilifa.
Sàllalu ñun Saalum Saalum ñoo ko xam. Sàllalu mooy xam nu ngeen ko waxee yéen, maanaam ku la mat papa ngay jaar ci turam. Ñun duñ ko def. Ku nekk kilifa ngay jaar ci turam, ñun duñ ko def. Buñ la waxul son excellence, dinañ la wax président. Buñ la ko waxul, dinañ la wax chef. Ñi ñu xam ñëpp xam nañu loolu. Bu njëkkoon gis ngeen ne président Ousmane Sonko, gars yi daawuñ am ci moom accès bi ñuy am ci moom léegi. Te daawuñ ko defee façon de faire bi ñu koy defee léegi. Bu ngeen xoolee façon de faire bi ñu koy defee léegi, existence lañ ciy ànd ak ku jege ñu roose la. Gis ngeen keroog am na garde bu doon jéem a riposter.
Ñu dóor ko bal.
Ñu dóor ko bal mu dem. Waa ki ko dóor bal, xam nga ne bu jotul woon ordre ci li muy def wala bu ci amul woon ndigal, du ko def. Léegi ki ñuy enlever, bu fekkoon ne moom tamit ki nga xam ne moom la ñu war a enlever, bu fekkoon dañ ko doon enlever ci loo xam ne amu ci benn information, du demee noonu. Nañ ma baal nag. Jàngat rek laay def. Nañ ma baal. Man dafa am lu lëndëm lu bari sama xel mi. Te dama bëggoon ñoom ñoo ma ko mën a leeralal.
Te tant que leeraluñ ma ko, maa ngi du ma dañ di wax lii may wax nii. Loolu bu amee, ah, président woote appel à la résistance, noonu lañ koy waxee. Appel à résistance. Ne nañu résister. Ci alxuraan lañ ko jëlee, nangam nangam, yooyu yëpp am na sax, dëgg la. Mais bu dee ci dëgg, bu dee ci logique. Mais man damaa gisut foofu dëgg ak logique. Lamine. Ñëpp xam nañu ne réew bu nekkee ci guuta, bépp bor bu réew mu amal yeneen réew yi, yeneen réew yi dañ ko koy baal. Yow boo ñëwoon tey, man ma nekk Côte d'Ivoire. Nga ñëw leb ma xaalis pour defal sa réew, yow yaay Sénégal léegi. Ma lebal la xaalis. Instant bi ma gisee sa réew di tàkk, intérêt ya ma fa amoon tàkkaale. Bor boobu du ma la ko toppati, mën naa la ko baal. Waaw, est-ce que du Sénégal foofu la jëm si après? Ñun ñaata bor lañ am ci réew mi, ci àdduna bi? Waa léegi yëngu-yëngu yii di am nii, son excellence, mën nañ ko mën nañ ko mën loolu tubaab bi mën nañ fi jaaree baal réew mi bor yi nga xam ne moom lañ am. Sama jàngat la rek.
La ilaha illallah.
Bu ma def.
Nekk na lu xalaatul woon.
Waaw, beneen bi ci topp mooy bu fekkee nga xam ne président da nga ko boo ko waree doon, dafa am ay critères yu war a dajee ci yow. Te président ni moom moo ko mën a préparer. Te bu ñu amee seetlu bu baax a baax a baax nag laa wax. Son excellence président Macky Sall moo créé Ousmane Sonko pièce pièce par pièce.
Waaw. Loolu Moo ko dooleel.
moo ko créé. Moo ko non moo tax ñun man xaw ma woon ko, man xaw ma ko woon. Man Ousmane Sonko. Xaw ma ko woon. Wallahi la azim, xam ngañ laa ko xam. Élection yi paase yu mujj yi. Maanaam bi ñuy def kii bi référendum, déedéet, du référendum, parrainage. Bi ñuy def parrainage bi. Ci laa ko xam. Parce que suñ dëkk fii dafa am koo xam ne da ko fiy campagnal. Keroog suuru wote yi dafa dem ba hegg ci di dab nit ñi, di leen wan photo Ousmane Sonko, naan leen woteel leen kii, woteel leen kii. Maa ngi koy nuyu, bàyyi laas Diop, naan leen woteel leen kii. Si laa doo ko découvrir ne kii mooy Seydina Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Kon xam naa ni Macky Sall moo créé Ousmane Sonko, mais nit ñi nañu teey ci rumbur mbaa gi. Xam na yu ci lëndëm yu ñu waxut nit ñi. Xam na yu leerut. Man xam na lu lëndëm sama bopp bi. Man du ma wàcc ci mbedd mi, du ma woote xay, du ma def fitna, du ma woote musiba. Ku ma déggal doo ko def. Gis nga jour boobu ca coow li di am, maa ngi virage di tourner, nekk tournage. Ñi ma xam ñëpp xam nañ dama yor télévision. Am production bu may def koor boo xam ne incha allahu rabbi da ngeen ko gis ci koor gi. Bii dëkk bi di yëngu, maa nga fa di tourner, maa ngi sama njaboot. Kon man du ma dugg ci ay fitna, du ma caaxaan, du ma dugg ci ay caaxaan. Mais nag ñoom, su fekkee dañoo nekk ci ay caaxaan, nañ ko leeralal nit ñi. Bari na ci lu lëndëm loo xam ne waroon na leer te leerul. Boobu mooy point bu njëkk bi. Ñaareelu point bi mooy fu Ousmane Sonko war a wuy ji, saa yu waree wuy ji, da ngay gis ne polémique dafay am. Bu wuy jee ba pare, da ngay gis ne polémique bi day continuer. Lu tax?
Lu tax?
Loolu jaaxal na ma man. Lu tax bu waree wuy ji polémique bi am, bu wuy jee ba pare polémique am?
La ilaha illallah.
Am na lu ñu waxut nit ñi. Na leer, bu leeree rek jàmm am.
Jàmm.
Man nag su leerut, xam nga nu may def? Sama pateer gii ma toog nii, noonu laay continuer. Su ma xëyee, su ma amee lu may def, dem defi ko. Su ma paree, ñëw naa toog suma kër, daa suma carte ba keroog élection yi ma dugg ci mbañ gàcce gi, xool ki ma doy ma votel ko. Ci kàttanu Yàlla.
Waaye nag sëñ bi, dëgg la, def nga sa analyse, mu nekk analyse bu yéeme boo xamante ni ñu bëri sax xalaate wuñu woon côté boobu noonu. Waaye dafa am loo xamante ni daf
Xam nga fu mu ne nii, boo xoolee, boo amee seetlu bu baax a baax. Léegi débat bi versé tout ci Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko. Xam nga léegi débat bi fu mu nekk. Léegi maître dem na, am na ay photo yu ñu photo maître. Kan moo génnee photo yi? Ku ko photo? Lan moo tax ñu photo ko? Xam nga yooyu yëpp ay question la. Léegi maître dem na, léegi bàyyi nañ maître, ñu ngi ci Ousmane Sonko. Kañ lay dem? Nañ ko jox passeport am, daa war a dem. Lu tax mu war a dem? Kañ lay dem? Léegi fu muy dem? Dañ ne dañoo bëgg mu dem Faju ji.
faju ji.
Waaw, léegi ñu ne Ousmane Sonko li ko taree woon a dem faju ji, contrôle judiciaire la nekkoon. Contrôle judiciaire, ku ko wax wax ne ñu confisquer sa passeport. Léegi est-ce que dañ ko bëgg a delloo passeport am rek, dina xëy nit ñi faju ji?
Sëñ bi, foofu laa doon digg de. Sëñ bi, da nga dafa mel ni da ngaa xamoon question bi ma doon dugg moo tax. Waaye président Ousmane Sonko, liquide bi ñu ko sotti, nee nañ.
Non, liquide boobu moom bi ne loolu vinaigre la.
Ah.
Loolu moom amul jaxasoo, loolu vinaigre la. Te ki ko def, ñëpp gis nañ ko ci émission yi, télé yeeg kii Xalaat TV. Maa ngi koy nuyu bu baax. Gis naa mu def benn post ci di leeral.
Waaw, mais
Avant loolu sax man am na ñu ma ko leeralal. Ñi ma xam man, ñi ma xam xam nañ ne bëgguma di wax ci kaw de trop. Mais yu ci bari dama koy xam nag, di wax ci suuf. Mais am na ñu bari ñoo xam ne leeral naa leen ne leen kii da doon sauver Ousmane Sonko, nekkul woon da ko doon lor.
Mais yow Lamine, yéen a ngi woon sur le terrain.
Waaw.
Pourtant grenade yi bi muy tàkk, gis naa leen, dégg naa ngeen naan may leen ñu vinaigre.
Waaw.
Gars yi di may ay vinaigre ñuy sotti. Kooku loolu la jublu woon. Dafa ñëwoon pour sauver Guy Marius Sagna ak Seydina Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Pour maanaam vinaigre bi mën a def contre Grenade yi.
Ci grenade.
Mais nekkul woon daf ko bëggoon a def pour lor ko.
Waaw, Sonko.
Dégg naa ne sax dañ ko arrêté.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbale ko. Yàlla képp moo mën a dimbale nit.
Waaw.
Yàlla képp moo mën a xetli jàmm. Yàlla na ko Yàlla xettali.
Waaye Sonko kon mi ngi lu muy def ci lal hôpital yi boobu ba léegi, ndax boobu ba léegi mi ngi
Waaw, xam nga politique moom am politique yi. Waxoon naa la ko fii. Nee naa la sama baay mu ne ma politique am politique yi. Man dugguma ci ay foo, du ma foo, du ma dimbale kuy foo. Du ma caaxaan, du ma dimbale kuy caaxaan. Dañu ci ay caaxaan lañ ne. Ci ay ah, lu tax may la ci ay caaxaan lañ ne?
Waaw.
Ah, allahu akbar.
La ilaha illallah.
Ousmane Sonko keroog bi mu ñibbee këram.
Waaw.
Dañoo barricade këram. Bi ñu barricade këram, am ku génn def communiqué.
Waaw.
Ne Ousmane, président Ousmane Sonko yaramam dafa naqadi. Léegi nag barricade nañ këram. Non seulement barricade nañ ko, waaye nee nañu moom du dem ci médecin, waaye médecin du fa ñëw. Waaw, mais par la suite gis nañ médecin ñëw fa ah.
Gis na it mu de génn dem hôpital.
Non, avant loolu.
Waaw.
Président lañ gis mu posté, mu def post. Dëgg loolu dëgg.
Waaw.
Man xam damay suivre information. Man kenn gënuma am information ci réew mi.
Waaw.
Président lañ gis mu def post. Expliquer ni affaire bi demee. Après laa gis Xalaat TV def post bi. Après doyut, mu def vidéo bu gàtt pour leeral ne viu Ousmane Sonko mi ngi ci danger. Pour leeral.
Waaw.
Bi mu leeralee après si lañ gis waa suma assistance yóbbu seen ambulance dem jëli ko.
Waaw.
Waaw, ba ñuy jëli Ousmane Sonko, ñiy barricadé woon anañu fu ñu nekkoon? Après ban ordre lañ jotaat ba tax kii bi dugg? Ba tax ambulance bi dugg, ba tax ñu génnee ko. Léegi li taxoon ñu barricadé ko mooy nit ñi dajee fa lañ doon bañ. Après nit ñi dajee waat nañ buntu hôpital, lu tax demuñ foofu? Lu tax jotaatuñ ordre buntu hôpital? Dafa lëndëm de.
Sëñ bi, affaire yi lëndëm lëndëm yi mi commencé bari nag.
Dafa lëndëm. Dafa lëndëm man ba ci
Waaye maître Clédor bi nga xamante ne gis nañ ay photo.
Waaw, maître dañ ko photo, maître léegi maître ku ko photo. Après tey gis naa famille maître Ciré Clédor Ly.
Waaw.
Génn nañ def communiqué leeral. Nañ ñu bàyyi quoi, épisode yi dafa war a jeex, film day jeex, mais film bu dul jeex, ñun ay scénariste lañ. Film bu dul jeex bu yàggee day soof nit ñi.
Waaw.
Mais munoo ñu jàpp rek tegal ñu benn série boo xam ne épisode par épisode, épisode par épisode.
La ilaha.
Te ba billaahi semaine bi yëpp épisode yooyu lay doon, épisode par épisode lay doon. Xam nga maître photo bi moom du lu fuité. Munoo wax ne photo bu fuité la parce que yére bi mu sol biñ koy évacuer.
Moom la sol.
Moom la sol ci restaurant ba toog.
Waaw.
Comprendre.
Waaw.
Te man sax li ma jàpp ci sama xalaatu dof bi, sama xalaat mu gàtt.
Waaw.
Mooy photo bi dañ ko bëggee gannaaw sax, mais bu leen neexoon sax ñu amee ko kanam. Parce que photo bi c'est une photo programmée, maa ko wax.
La ilaha illallah. Serigne Modou Gaynde Kéemaan, li mu wax fu leer la ko teg, te am na information yoo xamante ni tey mënu koo wax ci kaw. Waaye buñ jógee ci loolu.
En tout cas man daal.
Waaw.
Du ma dugg ci ay caaxaan.
Waaw.
Du ma wax waxi caaxaan.
Waaw.
Waaye sama xalaatu bopp nag.
Waaw.
Maa ko moom. Te damay utiliser sama xel mii te du ma jaayil. Bàyyi ña suma sëriñ moo wax mu ne.
Ndeysaan.
Bi nga juddoo fekk sa way jur wu góor ak wu jigéen yëpp nekk ay jullit. Yaa ngi dégg? Nga jàng alquran am loo ci xam as tuut, waroon ne ngoo nekk jaayil. Doon am mbaam moo xam ne ngelaw lu ñëw rek këf la.
Ndax Manipulation bi bëri na, sëñ.
Waaw, moo tax nag manipulation boobu man du ma ci bokk, sama njaboot duñ ci bokk. Te analyse yi may def nii yu pertinente la, adduna bi yëpp xam nañ ne li may wax nii xel la, ci xel laa koy teg.
Lu qiyaas la.
Parce que damay wax di teg ay argument. Damay wax di teg ay argument. Argument yii may teg nag, ku mu neex nga dem vérifier ji.
Waaw.
Ku mu neex nga dem vérifier ji. Pourtant bu ngeen xoolee après président Macky Sall, lu ngeen gis mu def, son excellence. Yor otoom di kii.
Di tax di dox ci dëkk bi. Waaye li ngay wax, li fi ma koy fëlal mooy gis nañu Mimi Touré ba mu génnee ci réew mi dafa mel ni ku bëgg a rangé wu fële ca fële di Pastef. Dem na sax seen meeting bu mujj bi ba daal di am ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko fa.
Xam nga ñun en matière de cinéma, scénariste yi da ngay def lañuy dafa am lu ñu tuddee liaison, liaison, liaison. Man bon, ñu ne chef de société laa, dama yor ay soxna ci société bi. Ñu jékki-jékki yow mi nekkoon sama garde corps ci société bi, ñu bëgg la def liaison ak man.
Waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dañuy bind benn sama secrétaire boo xam ne ëmbaloon naa ko ay jamono bu yàgg. Léegi secrétaire bi ñëw, ma laaj ko ne ko ana sama doom, mi ne sa doom ji dama koo sànni woon. Léegi benn bis ñu xëy ñu wane la, ñu ne Lamine, waaye yow an sa yaay, foo dëkk? Nga ne man de sama maam moo ma yar, xaw ma sama yaay. Xam xanaa xam nga li ma bëgg a wax xanaa.
Waaw.
Après xam fu ñu lay indi. Secrétaire bee la juróon, ndekete borom société bee sa baay.
Waaw.
Loolu la ñuy wax liaison. Te pourtant garde nga ci société bi lu yàgg.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Donc gouvernement bi, est-ce que nekkuñ ci loolu aussi tamit?
La
Bu ñu waree préparer kenn, nañ ko defee genre scénario, genre scénariste. Dàq benn koo xam ne ci gouvernement bi la nekkoon, après mu jóg fa, mu jugee fa dem versé wu fee, ñu ne eh diw dem na fee, diw versé wu na fee, te fekk réeroo wuñ, ñooy añandoo de reerandoo. Man am naa information keroog bi ñu arrêté Pape Alé. Yaa ngi dégg, maam benn kilifa bu mooy waxal. Pour ñu def ci intervention, parce que daal wax dëgg Yàlla, ñun ay kilifa lañ nag ci dëkk bi, am nañ droit ñaan. Kilifa gi ne ma: Ah, li ma lay wax daal, bu ma sañoon nga teey. Parce que Pape Alé, barki démb, fële mooy maanaam instant bi ñu ko arrêté woon. Dafa ne barki démb, maanaam waxuma barki démb bii de.
Waaw, barki démb arrestation.
Barki démb boobu. Mermoz la reeree kër président. Maanaam avant arrestation bi di am, Pape Alé rendre woon na visite président.
La ilaha illa.
Loolu kay moo la amoor gën sax, yaakaar naa après génn na dévaluer ko, après génn na wax ko sax. Comprendre?
Waaw.
Léegi nag lan moo changé ci diggante bi? Lan la Pape Alé deful ci diggante bi ba tax arrestation bi am? Lan la def? Lan la warul woon def def ko? Parce que nag fii ku deful loo warut a def, ñu arrêté la. Ku deful loo warut a def, koo mën a doon, dañ lay arrêté. Mais lan moo changé ci diggante bi ba mu changé position ba def li mu warut a def?
Cheikh Yérim Seck tamit, sëñ bi, génn na de, nee na la président Ousmane Sonko bu mu fontoo nit ñi, moomul nit ñi, juru leen. Li muy wax yooyu naan ku dee sa yaay juraat, wax yu tegul la.
Non, xam nga président Ousmane Sonko waxut ku dee sa yaay juraat. Waxu ko. Ku ko man ku wax ne Ousmane Sonko moo ko wax, na ma indil vidéo bi. Waxu ko de. Daf ne maa ngi dégg xale yi naan. Maa ngi dégg xale yi naan. Seen slogan boobu, ku dee sa yaay juraat, loolu la wax. Mais moom waxul ne dem leen ngeen dee, ku dee sa yaay juraat. Waxul loolu de. Beneen bi topp mooy journaliste boobu nga tudd. Dafa am benn post bu mu defoon si ñun Baye Thiaye, ma tontu woon ko ci, am lu ma ci waxoon. Ma seetaanoon benn émission boo xam ne il y a un an ci ginnaaw. Mu ne woon moom affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr bi du ci wax.
Moom Cheikh Yérim.
Waaw, dem leen ci internet bi seeti ko rek. Pape Ngagne moo ko invité woon. Pape Ngagne ne ko lu tax? Mi ne ko parce que dafa am loo xam ne éthique moo ko mayewul. Pape Ngagne ne ko ndax liñ la tudd ci histoire yooyu moo tax. Xam moo amoon histoire bu mel noonu. Nit ñi dañoo am fàtte. Pape Ngagne ne ko ndax lu tax? Xanaa liñ la ci tudd moo tax. Mi ne ko non, mais daal dossier boobu man kenn gënu ma koo xam, xam naa ko daal, mais du ma ci wax. Waaw, léegi lan moo changé ci diggante bi ba instant bi mu ciy wax? Xam nga man li may wax dafay leer. Dafay leer naññi. Dama ne moom moo waxoon ne du ci wax, indi ay argument yi tax du ci wax. Léegi lan moo changé ci diggante bi ba tax léegi mu sol robe di ci wax rek?
Waral wàccu lekkaat.
Waaw, lu tax?
Laa ilaha.
Nañ dem gëstu ji ko.
Nañ dem gëstu ji. Sëñ bi, li ngay wax yëpp te ñu war cee gëstu nag bëri na. Li ngay wax te ñu war cee gëstu bëri na.
Ah, parce que man du ma jaayil. Man du ma jaayil. Man kilifa laa. Bi jàngi jotee damaa demoon jàngi. Nekkuma fii di fantasiroo ko këlëb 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 këlëb. Du ma ko def. Man ñi ngay gis ñuy sukkal Ousmane Sonko, da nga ma cee gis. Ñi koy sukkal di ko raamal, ñi koy forcer relation, da nga ma cee gis.
Ci loolu laa bëgg a ñëw, ndax gis nañ ni am na sa morom sëriñ sax yoo xamante ne dem nañ seeti ko foofu noonu ca hôpital ba. Dafa mel ni daa am ñoo xamante ni ci mbokk sëriñ si dañoo rangé wu ñëw ci Ousmane Sonko.
Xam nga daal sax jullit moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ku ko sonaloon lool, di ko lor, di ko këpp mbalit. Mu ko daan gis chaque instant. Mbalit mi, di gis mbalit mi chaque instant. Loolu laa bëgg a wax. Sénégal dafa naqadee waxee. Mu daan gis mbalit mi chaque instant. Keroog bi mu gisutee mbalit mi, laajte, ñu ne ko dafa feebar, yonent bi daa koo dem seeti.
Ndeysaan.
Bi mu demee seeti ko, bi mu fa jógee, waa ji ni mu xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaax gi mbaax moo waral mu tuub dugg ci islam. Kon sa jullit, sa moromu jullit bu feebaree, war nga mën a dem seeti ko, xool ci lu mu nekk. Loolu c'est logique. Xam nga lan moo logiqueul?
Moom.
Homme politique ak sëriñ dafa dul yoon. Yow sëriñ bi ngay forcer relation homme politique bi. Sens contraire bi la war a doon. Homme politique bi moo la war a jéem a di forcer relation bi, waaye homme politique bi moo war di bàkkoo ne xam naa diw, waaye yow waroo bàkkoo ne xam naa diw. Xaw ma ba xam nit ñi dañ xam fi may waxee.
Xam naa, xam nañ fi ngay waxee.
Ab sëriñ aussi waroo fekk homme politique bu toog nii comme ni nga toogee. Nga ñëw sukkal ko. Ab sëriñ nuyu ko di fóon loxoom. Ab sëriñ warul loolu, loolu rafetut. Man gis naa image yooyu, loolu dafa ñaaw. Alors que yow homme politique bi moo la waroon a séen ngay ñëw, mu jóg taxaw. Nga nuyuwanteeg moom, mu sujjootal la ba pare, siège bi mu toogoon mais la toog ci. Yow nga toog ci ngir Alquran, ngir daraja ji nga am, moom mu toog ci suuf.
Màggal la.
Man moo tax yooyu doo ma ci gis.
Mukk.
Parce que man dama jàngi yoon bi, jàngi jote dama jàngi. Dama xam atte sariya, xam haqiqa, xam lu bari nag toog ci.
La ila.
Am culture générale di dem fu nekk ci àdduna bi. Bokk ma ak booy yi.
Di toog di xalaat yoo xamante ni sénégalais duñ ci bàyyi xel, ndax bokkoo ci mariirandoo yi, bokkoo ci
Non, man du ma bokk ci ma riirandoo. Ku ma njaboote doo bokk ci ma riirandoo. Parce que man en tout cas maa mag ma riirandoo, maa mag lool.
Dafa am foo xam ne fa laa bëgg ñu daanele fi, mooy auto gendarmerie bi nga xam ne moom moo daanu démb. Daal di daanu ba sénégalais sax am nuñ ko gisee, ndax ñoom it amoon na benn taxawaay bu ñu amoon ci keroog jàmmaarloo bi ñoom ak xale yi.
Maa ngi jaale ki génn àdduna léegi nii.
Ndeysaan.
Ci Casamance.
Waaw.
Coow li commencé am, rey nañ ko, reyuñ ko, nangam nangam. Sama caméraman bi war na ma vidéo bi léegi. Maa ngi jaale ay bokkam. Yàlla na mot leen ndawam aljana, dafa mel ni xale la.
Waaw.
Waxoon naa ay at ci ginnaaw ma ne coowal Ousmane Sonko, Adji Sarr, maanaam ma riirandoo yi.
Waaw.
Ku ci woyof bopp ci ngay des.
Ak ku amul.
Ku ci am, loolu laa bëgg a wax. Ku ci amul gàllaaj rek foog ci ngay des. Parce que dafa am ay mbir yoo xam ne ay sarax la, li ñu lay saraxe la. Non, dañ lay saraxe. Soo amul gàllaaj, taxawoo ci zaahir rek ci baatin. Demal ci commissariat yi instant yi, xam nga manifestation bi mu passé ak léegi yàgg na.
Waaw.
Demal ci commissariat yi, si violon yi.
Fees dell.
Fees dell la def. Kaso yi aussi ñi ngi defeere rek, kaso yaa ngi fees dell. Léegi nag ña nga xam ne ñoo ko waral anañu? Kenn defeere wu leen. Kon nit ñi nañu xam li ñu war def ak lu ñu war ta def. Gis nga, dinaay faral di gis fan yii passé, bala maa ñëw sa question bi, baal ma rek, baal ma rek.
Waaw.
Fan yii passé dama gis benn vidéo Sidy Lamine bu ñuy dagg. Mooy bi muy wax naan réew kenn mënu koo defar lu dul révolutionné. Révolution. Naan Sénégal mu gaaw mu yéex ci révolution lay amee. Mais du suñ génération bii, buñ ko collé suñ génération bii, ñun jàngaluñ ñu loolu, jàngaluñ ñu maanaam yéeg yéeg ci ay néew pour mën a jot ci li nga bëgg a jot. Te réew mi, wallahi lazim, ku ko bëgg a taal da nga tàkk.
Waaw.
Réew mi du réew mu ñuy taal. Parce que pays démocratique la, non seulement pays laïque la. Réew la moo xam ne man mii di wax ak yow, damay toog fii wax président Macky Sall, su ma neexee ma ne Macky Sall xotti war maam, wax leneen wala ma def sama live nangam nangam. Am na réew yoo xam ne ñemewu ko. Kon réew mi am na dal, am na jàmm, am na salaam.
Waaw.
Suñu kilifa diine yi aussi, léeg-léeg nga gis koo xam ne day toog fee wax leen lu leen neex.
Waaw.
Kon réew mi am na dal, am na jàmm, am na salaam. Comprendre nga? Loolu nag buñ ko yàq ci ay manifestation ak ay toj ak ay yii, bu ñu def loolu.
Waaw.
Loolu baaxut.
Waaw.
Beneen bi ci topp mooy sa question bi, affaire gendarme yi.
Waaw.
Loolu moom du dañ di am, du gendarme yi képp.
Waaw.
Te bu ko kenn wax naan ay buñ ko def légion, ay naan kuy diw Ousmane Sonko ku ko songu sànku, buñ ko def boobu de, buñ def légion non, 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 suñ tali yi ñoo baaxut. Man dem naa fu nekk si àdduna bi, barki démb boo ñaa laa jógee Canada. Dinaa la jox photo yoo xam di nga ko dugal nga xool gars yi ba xam xàmmee nañ ma am déet.
Waaw.
Da ngay gis ku dëkk Kaolack di xëyee ji Dakar di liggéey.
Waaw.
Aller bi ak retour bi duñ gisante sax. Afrique du Sud gii nga xam ne jege nañu lool, donte kon sori na ci avion.
Waaw.
Dem fa nga xool seen tali yi niñ mel. Boo jógee Vanderbijl tey, boo jógee Vanderbijl Park jëm Johannesburg, lu la neex ngay daw, lu dul nga dem ba dal ci remote. Feu rouge.
Waaw.
Mooy tax nga stoppé. Mais Sénégal ñun suñ tali yi ñoo baaxut, suñ tali yi dafa xat. Man keroog dal naa ci benn choc boo xam ne dama jugee Thiès di dem Dakar.
Ku ne mën na cee Waaw.
Ma dal ci benn choc boo xam ne ambulance mi ngi ñëw, mais man instant bi ma dajee ak ambulance ak fi ambulance bi wala wiiri pour ñëw.
Waaw.
Maara day taali, parce que péage bi dañoo bënnut ay fu nit ñi war a jaar. Loolu képp la, du dara. Beneen bi topp mooy am na loo xam ne dafa xel da koo nangu. Gis nga pneu oto.
Waaw.
Koy dawal.
Waaw.
Pneu kanam bi bu tojee, boo freiné oto bi këpp. Te du doon mystique, du doon dara. Mais boo freiné oto bi këpp.
Waaw.
Est-ce que du loolu moo leen dal ñoom? Xam nga yëpp yooyu yëpp vérifié wuñ.
Waaw.
Mais dañ ciy nekk rek, kenn dal ci soog bi, filmer ko, tasaare ko, ku ne di ci wax lu ne. Yàlla dogalam yii, fa isaa jaa ajaluhum laa yastaxiruuna saata wala yastaqdimuun. Loolu la Alxuraan wax. C'est automatique. Kon affaire gendarme yi, affaire avocat yi génn àdduna, loolu ay affaire juge yi génn àdduna.
Waaw.
Loolu lu naturel la. Yàlla mooy programme moom, mooy xool nu mu ko neexee mu doxalee ko noonu.
Ndeysaan.
Bala maa tëj, Lamine.
Waaw.
Maa ngi ñaan Yàlla.
Amiin.
Di ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, nañuy jéggale tey jéllale. Dafa am suma benn wëllëre boo xam ne Yàlla dafa dogal ñu arrêté ko, muy Pam Ndiaye bu Walfadjri, Pam Ndiaye Balance.
Ndeysaan.
Maa ngi ñaan yërmande Yàlla, Yàlla na wàcc ci kawam.
Amiin waay.
Maa ngi ñaan liberté provisoire bi nga xam ne gars yi ñu ngi ko bëggoon a dugal. Ah, buñ ko dugalee, Yàlla nañ ko appliquer mu jàll.
Amiin waay, amiin waay, amiin waay.
Teggi ko loxo comme ni mu gën a gaaw ak mboolem détenu boo xam ne fekk na leen foofu. Maa ngi ñaan Yàlla loolu. Lamine, maa ngi nuyu suma benn wëllëre, suma xarit, suma soppe, suma doom, boo xam ne mu ngi bitim réew.
Waaw.
Muy El Hadj Mouhamadou Lamine Diop. Keroog daf ma envoyé message. Ma yëngu-yëngu réew mi, nit ñi dañ la ci soxla.
Waaw.
Xaw ma xam nga loolu wala déet. Xam naa nag jàpp nga lool, mais maa lay ñaan même bu dee benn émission nga def ko.
Ndeysaan.
Def ay révélation, wax li nga xam ci yëngu-yëngu réew mi. Su ko defee nga kii.
Ndeysaan.
Waaw, kon maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di ko baalu àq, di ko baalu àq lu bari. Serigne Modou Gaynde borom Kéemaan. Moom la ñu amoon tey fii.
Waaw.
Nekk ñaaw Yàlla boo xam ne.
Moom de moo may tëjal sax.
Jaam bu xeebu laa.
Waaw.
Jaam bu xeebu laa. Bu yëngu ci wàllu ñaan boo xam ne nattu la bu ma Yàlla teg.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne Yàlla boole na ma ak yow ci wàllu ñaan Yàlla, bu ñu déggoo ci kàddu, la nga bëgg dinaa ko def. La ma mënul dinaa la wax mënuma ko.
Waaw.
Parce que man du ma foo, du ma dimbale kuy foo, du ma caaxaan, du ma dimbale kuy caaxaan.
Waaw waaw.
Ku yor say caaxaan xawal ak moom fële.
Waaw.
Waaw, ku yaakaar ni it yaa ma moom wala yaa ma jur wala yaa ma jënd. Barke Alxuraan, buñ jonjontee nga xam ne du ma sama morom bàyyi. Xam nga nag xale bu la tooñee, Da nga koy jéggi nga noq baayam.
Waaw. La ilaha illallah.
Soo ko jéggee noq baayam, mu xam ne doo moromu baayam. Man noonu la ma Yàlla bindee. Numéro yii di affiché ci écran bi, du ma ko wuyu appel normal, xale yi ñoo koy wuyu.
Waaw.
Man ku ma soxla, WhatsApp nga may woo. WhatsApp nga may bàyyil message. Soo ma continuer di ma woo, di inciter di ma woo, dama lay bloqué. Képp koo xam ne tamit aussi bëggoo vocal ak man, doo mën a jëflante ak man, parce que nit ñi añoo jubut. Nit ñi jubuñ di. Fa nga ciy gis koo xam ne du nangoo vocal, fanaan man non sama soxla mënuma ko ba ci vocal, loolu ak jubadi la. Képp ku jëflante ak man fa ngaay vocal, wax ma li nga bëgg, dinaa la wax nan ngay def.
Waaw.
Comprendre?
Waaw.
Fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, nekk fii Sénégal, soo ma soxlaa ci wàllu ñaan ak ci sous-région bii, Sénégal ku fi nekk 3000 nga may yónnee, moom laay seetee.
Waaw.
Ku nekk sous-région bi 5000 nga may yónnee, moom laay seetee. Ku nekk Europe 60 euros nga may yónnee, moom laay seetee. Ku nekk ci Amérique latine bi 60 dollars nga may yónnee, moom laay seetee. Lii nag li tax ma koy wax di ko waxaat, wax naa ko ci émission yu bari.
Waaw.
Kon am na ñoo xam ne gënalu leen, dañ naan bul di wax li ngay seete. Li tax ma koy wax mooy damay bañ ko ma sonal. Damay bañ ko ma téye ci temps bi lu yàgg naan ma non loolu dafa seer ak nangam nangam.
Waaw.
Su ko xamut bul ma woo.
Prix pharmacie la.
Waaw, prix pharmacie la, benn prix la, bu ñu la ko xasee livré amul delloo garab. Pharmacie garab bu fa xas génn, du duggaat.
Waaw. Waaw waaw.
Loolu leer na.
Leer na.
Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fi amanillah.